Mbokku site internet Suñu Live TV, ba tey rek ci condamnation bi nga xamante ne nag def nañ ko kii di Ousmane Sonko, Natalia Yamb nag ma ngay sàkku bu baax ki nga xamante ne nag moom mooy Adji Sarr ñu daal di koy topp, ndax fii ci Sénégal opposant bi di Ousmane Sonko nag dañ ko daal di condamné 2 ati kaso yoo xamante ne da koy tëdd. Lañ koy toppee nag jamono ji mooy ab guerre jëmale ko ci ndaw ñi. Ci mbir moomu nag acquittement viol amu fa, menace de mort amu fa. L'activiste Natalia Yamb nag ma ngay yaakaar bu baax avocat opposant sénégalais yi nag ñu topp ki nga xamante ne nag moom mooy Adji Sarr, ginnaaw accusation yi nga xamante ne rek def na ko jëmale ko ci njiital opposition bi di Ousmane Sonko, diffamation, accusation mensongère ak assassinat yi nga xamante ne rek am na fi. Ba tey rek la Suisse bi nag ma ngay daal di sàkku rek ci ki nga xamante ne nag moom mooy avocat Ousmane Sonko ñu def mbir mu nu mel. Mu ngi ko daal di xam ne rek ci ab page Twitter bu mu daal di publier rek fii ak ab diir. Ñu fàttali nag message boobu activiste bi daal di koy souhaité rek, ma ngay sàkk bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy organisation féministe yu nekk biir Sénégal rek ñu daal di condamné publiquement kii di Adji Sarr, ginnaaw bu mu porté plainte kii di Ousmane Sonko ne da ko violé ba noppi rek menacé ko de mort. Ñu fàttali ki nga xamante ne nag moom mooy Adji Sarr dafa daal di soutenir woon ca kanamu tribunal ne opposant bi di Ousmane Sonko dafa daal di rek yegg ci kawam lu toll juróomi yoon sans protection. Mu mel ni rek mbir moomu nag mi ngi xew depuis fin 2020 la daal di amoon, ginnaaw gi ñu daal di koy yëkkati niki 2021 bi. Ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy activiste bi nga xamante ne nag origine camerounaise la, ma ngay daal di sàkku rek yooyu les avocat rek ñu daal di topp ki nga xamante ne nag moom mooy Adji Sarr.